Ah, ñu ne léegi loolu naa ko noppiwaale, du ma ko defal kenn ci àdduna. Ousmane Sonko, bañ ko tegee tuuma, da koo teggil boppam, xeex ko ba mu deñ.
Weddi du ragal.
Weddi du ragal de. Man ko boo ma xosee, boo ma waxee ma xuri la.
Daouda, da nga yaakaaroon du loolu de.
Non, bon, man bon dama ko dégg après sànq mu wax Cheikh Thioro Mbacké boobu nañ ko apaiser ko moom ak gi moom mbirum principe la ak yooyu. Dama ko dégg mu wax mbirum Cheikh Thioro Mbacké et sànq bi ñu tàmbalee am kenn koo xam ne envoyé benn message, l'honorable député ou le vice-président, ku ko xam-xam ko digganteem ak Cheikh Thioro. Mais bu ñu xoolee jamono gi dafa am ku ne koo xam ne dafay wax ne exemple te mu nekk ci réseau yi, soit Mollah, que moom xaritu Cheikh Thioro la, mais da nga koy gis ne jamono gi day saagu Ousmane Sonko ak yi ni mel. Est-ce que tey am ku ne est-ce que tey da ngeen wanewaat ne Cheikh Thioro xaritu Mollah la, ba pare Mollah moo gën di xeyaat di saaga ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko? Les patriotes di demandé ne est-ce que tey taxawaay boobu ngeen di am ak si moom à un moment ndax doyul, parce que da ngeen di xaritoo moom te yéen ki ngeen gëm ànd ak moom ngeen seq moom mbirum dawle, kooku di ko saaga te Cheikh Thioro sa waay la. Est-ce que tey appartenance wi xaritoo boobu à un moment nga nekk waayu Cheikh Thioro, ndax loolu aussi mën na continuer si koo xam ne da ngeen di jëflanteeg moom teraanga, boo leen jëflanteeg moom après day génnaat saaga leader bi nga xam ne tey peut-être moo tax ngeen nekk député? Loolee ban jàngat
Non, donc tey waar nag nga ma posé parce que situation bu regrettable la ñu gis noonu muy ama. Ñun de moom ku laal Ousmane Sonko laal ñu ñun ñëpp. Man yaakaar naa ne Cheikh Thioro, ni ma ko xamee, amul lu ko neex bu baax a baax, amul lu ko neex. Xëy na xolug yërmandeem moo koy dugal ci yenn yi ba du wax ne amul relation ak Mollah. Am na relation ak Mollah parce que Mollah moom ci avoué ne ko moom moo ko yóbbu Maroc. Kon loolu relation bu am la. Léegi nag li xew ca ginnaaw loolu ba kooku taxawaat di wax lu ñaaw loo xam ne bu ko Cheikh Thioro déggee du kontaan te du am lu ko neex, moom moo jaaxal ñëpp. Donc nañu Sénégalais yi xam ne moom Cheikh Thioro Mbacké moom du digal kenn muy wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Te fu mu fekk ñuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw it mooy njëkk a taxaw. Ku ne xam ne Ousmane Cheikh Thioro nu mu taxawee ci wetu Ousmane Sonko. Loolu moom il faut que Sénégalais yëpp xam ko. Dégg naa ci ay wax nag. Mais nañu xam ne man Cheikh Thioro du ma réer ak moom ci dara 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 biir Sénégal fii.
Même Ousmane sax.
Waaw, te même Ousmane itam. Cheikh Thioro Mbacké moom la moo lu mu mën ci projet bii. Soo dindee Ousmane moom nga ciy teg de.
Waaw.
Projet bii.
Gis naa keroog bi sëñ bi wootee xadara jumaa fii kii bi nam ca taxawee, yow nga bind ko, yow nga bind sant Cheikh Thioro gërëm ko.
Waaw, moo tax ma ne la projet bii boo ci dindee Ousmane bi nga xam ne wax dëgg yàlla mooy l'alpha et l'oméga, Cheikh Thioro Mbacké nga ciy teg. Te man am naa ci ay firnde, am naa ci lu ma leer bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, kon situation bi am ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Du lu neex kenn. Wax dëgg yàlla ku kenn bëggul, ñun Ousmane bëgguñu ku ko wax dara. Waaw, boo ko waxee dara suñu xol yi lay jàpp. Yàlla moo dogal loolu ci moom. Dëgg la, politique moo ñu boole woon, parti moo ñu boole yee, mais nag Ousmane ni mu mel yàlla moo ko melloo. Li mu am tam yàlla moo ko may. Nit ñi man li may wax gars yi des fois peut-être ñëpp duñ ci d'accord, mais dama ne d'accord, on était venu pour un projet. On était venu pour un parti dirigé par un homme. Mais moom moo dem ba maanaam jaxasoo projet bi. C'est-à-dire boo ne projet bi Ousmane la tudd. Boo ne Ousmane projet bi la tudd.
Projet bi la tudd.
Si loolu moom moo dal ñëpp. Guinguinéo boo fa demee, nit ñi Ousmane la ñuy gis. Maa nga fa, man lañ fa yónni ma représenté département Guinguinéo. Mais nit ñi li ñu àndee ak man jëmu Ousmane la ñu àndee ak man. Te feneen fu bëri foo dem nit ñi jëmum Ousmane la ñu àndee ak man.
Dëgg la.
Leen di xoolee.
Parce que suñu tournée bee ñu def à l'espace de 48 heures sur quelque temps ñu mun a organiser loolu mu réussir. Xëy bu doon mën a. Danaa fekk baas yi wéet lool. Waaye Ousmane la. Loolu yàlla ko defal.
Nga ne waa Yewwi.
Bon, non, ci
Góor jigéen ñi tamit yàq nañ seen tournée bi bee passé de.
Voilà, moom laa ko bëggoon a wax sax, moo ci kii mais yow ku doy waar nga.
Ah, dëgg laa wax de.
Mais ci kaaw Mollah. Xam nga nit ñi. Cheikh Thioro négul ba Mollah di saaga Sonko.
Mu xaritoo moom wala mu di ko jàppale. Man mere naa Cheikh Thioro ndax ku mel ni Mollah jarut di taf, parce que du mas dafa am ñoom dañoo am problème mu ni ñu naan partagé leen live, mooy Assane Diouf bu toog naan partagé leen di saaga Macky Sall. Su demee ba gis defatut loolu, day am lu ko të. Bii nga xamee ne mi ngi dal ci kaw El Malick, jamono boobu nga mën a wax ne ci la Cheikh Thioro jóg di fasante xaj naa kii ak Mollah di ci def lim ci war a def. Mais man dama ne Cheikh Thioro foofu, El Malick mënut a am lu yonent bi amut, mënut a am lu sëñ Touba amut. Maamam bi ne xaalu safiyahun ay nit ak ko wax dem ba tëggal ko mboyangaan naan daa dof, sëñ bee ko bind. Mais El Malick mënul am lu Sonko amut. Te man teeloon naa gis ne kii bu jógee fii Sonko lay songi. Xam nga li xew keroog université, ci la gaawoon bëggoon ci wut bu porox ndoll, parce que dil bi yëpp mooy sang Macky Sall après moo doon dil bi, mais nu mu koy defee moo doon problème am. Léegi nag far affaire étudiant mu ne ku ma woo dinaa nangamtaan pour wane ne Cheikh Thioro nga koy woo, Ismaïla Diallo nga koy woo, Sonko nga koy woo, keneen ak keneen koy woo, jox boppam benn importance. Gars yi méddal ko foofu ni affaire bi réglé, mu commencé jóg di saaga ki. Léegi nag loolu ku ci wax Cheikh Thioro dara parce que dafa saaga kee te yaa ngi koy nañu xam ne ginnaaw bi la. Maanaam ginnaaw bu mu seex ak Cheikh Thioro invité ko Maroc wala fexe ba mu kii, parce que Cheikh Thioro dafa fexe ba fédération boole ko ci ñi muy kii comme supporter Sénégal comme ni fexe ba loolu am, mais pas mu jël xaalisam jox ko wala nangam nangam. Waaye loolu bi ko defalee teraanga ba pare la wëlbati ko defal la njekkati. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Li ma doon wax honorable mooy dama ko doon laaj lan la ko def, parce que loolu moo ko def ba ñu xam ko ci 14e législature bi ba ni mu demee mu demee. Mais nga xëy jékki-jékki Pastef bu weesoo Ousmane Sonko, yaakaar naa Yacine Fall la woon su ma juumut, Diomaye moo nekkoon septième. À partir de septième boobu daanaka pour ku mën a bokk ci Pastef bokk ci bu liste titulaire yi jàlloon, daanaka Pastef mën naa la ne du am cinq députés ci titulaire yi, alors que boobu invalidé. Ndekk li Yàlla dogal mooy ci suppléants yi fa la Pastef ëppale ba mujj ci am 23 wala 24.
Waaw, non.
Nga bokk ci.
Loolu mooy Yàlla dafa teg loxo projet bi, parce que liste boobu, liste titulaire boobu bu jàlloon, Pastef da ci am dara.
Tous.
Mais c'est comme si Yàlla dafa def de telle sorte que ñeen dañ yónni te kenn xamu leen nag.
Wallaay.
Maa ngi nekkoon sama géngi neew. Bouki Ndiaye mu ngi nekkoon Kaolack xam.
Samba Dag.
Samba Dag mu ngi nekkoon ca mbir kilaanam. Assane Diop mu ngi nekkoon Tivaouane. Xam nga ñun sax xam nañ leen tuuti, mais ñun ñoo doon les coordonnateurs départementaux, ñun ñu ngi woon ca terrain ba. Ñun moom dara soxla woon Dakar. Man daanaka sax siège ba mënoon naa compter ñaata yoon laa fa ñëw. Wax sama dëkk. Miin bu dëgër sax miin ñu ko woon autorité yi bokk, pour vous dire vrai.
Ñoom Sonko ak ñooñu.
Waaw, du jaxasoo bu mel noonu, parce que ñun ñoo les coordonnateurs départementaux, ñun moom terrain rek la ñuy def. Waaw, dañuy jox ñu wàcc. Léegi Yàlla dogal ñiy dugal ci liste suppléant yi, ñu ne xam naa ne amul liste suppléant nu ñu koy defee rek.
Waaw.
Ñu daal ñu ci sànni. Man damaa gis liste bi, gis sama tur. Damaa dugg gis liste bi rek, gis sama tur. Ma gis turu ñeneen. Ñi ci ñoom Daba Wañaan tey jii ngay gis ñoom Ramatoulaye Bodian. Ñoo nekk ci bureau bi sax daanaka.
Ngeen ñëw ba mate ko.
Ñu toll ci à peu près 23.
Bu dee Cheikh Thioro cinq yi nekk
ak ñoom Cheikh Thioro moom département lañ génne, ñooñu amoon nañ envergure pour génn foofu. Mais ñun par exemple boo ñu defoon département jamono yooyu duñ gagné. Parce que amuñu woon doole te et puis parti bi sampul woon nu mu doon sampee.
Birame Souleye département la demoon wala ci?
Non, départemental la génne.
Ah d'accord.
Ayca honorable, seen diggante ak enseignants yi fan yii tam gis nañu.
Mais ci foofu yow kii sawaay, loolu moo leen may ñaari candidat yi, ñaari 13 députés de lii nii. Muy liste bi ñëw noonu moo leen may deux fois 13.
Moo ñu
muy candidature Sonko ak candidature Habib Sy, maanaam ci liste boobu.
Ah, moo ñu may ñaari kii liste parrainage.
Ah ok.
Parrainage.
Ah d'accord.
Waaw, dañoo am parrainage boo xam ne dañ ko defal Ousmane Sonko. Am parrainage boo xam ne dañ ko defal Habib Sy.
Habib Sy.
Ak parrainage populaire bi nga xam ne dañ ko defal ñi ci des quoi.
Ayca, seen digganteeg enseignants yi, parce que fan yi même l'autre jour Ousmane a ngi koy wax, nee na ñëw na buntu këram fekk xale ba taxaw, mu ne ko yow jàngi woo, mu ne ko Danoo grève, mu ne ko yow sa baay ngay xeexal, te xam naa ne bëri na ñoo xamante.